Bëgg fan nga koy xamee mooy ci Alquran ak la mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari mbir yooyu noonu. Kon jaamu foofu lañ koy jëlee, mooy fan? Ci téere Yàlla bi, mooy Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo gis nit wax la ne la man maa ko gént, wala yow nga sa gént bopp, wala mag bu baax, wala leneen ak leneen ak leneen, loolu lépp nekkul source bu ñu war a jëlee suñu diine. Source bu ñu war a jëlee suñu diine mooy ñaar, mooy téere Yàlla bi ak sunnaam. Kon ci gàttal, wax leen ne laa ilaha illallah, yéefar démb yi li taxoon waxuñu ko, ñoom dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn? Inna hada la shay'un ujab, lii de mbir mu yéeme la. Parce que lan la? Ñoom mënuñu woon jàpp ne Yàlla mën na def lépp, benn Yàlla mën na def lépp. Exemple, bu ñu bëggee seen tool yi naat, ñu wékk ko ci kenn. Beneen bi mooy bu ñu bëggee, bu ñu demee xare ñu gañe, ñu am benn xërëm bu ñu ko wékk. Bu ñu bëggee doom, ñu am benn xërëm bu ñu ko wékk. Ñoom moo taxoon kaaba gi bari woon ay xërëm, parce que xërëm bu nekk ak la nga xamante ne loolu lañ koy doyee. Moo taxoon ñoom mënuñu woon d'accord ne Yàlla moom mën na defandoo lépp. Moo tax ñu ne ko ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn? Mu ne lii de mbir mu yéeme la. Kon moo lay wan ne kon yéefar démb yi ñoom comprendre woon nañ ne boo waxee ne laa ilaha illallah, boo ko seedee, da nga war a yem ci Yàlla. Ci boo soxlaa taw, Yàlla nga ko war a ñaan. Boo soxlaa doom, Yàlla nga ko war a ñaan. Lépp loo xamante ni doomu aadama mënu ko, Yàlla nga ko war a ñaan. Kon waroo dem ci bàmmeel di ko ñaan, parce que kooku noonu tamit dundul. Moment boobu noonu la mu fa soxla moom mooy ñaan la soxla, waaye soxlawul yow nga koy ñaan. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax na ko: in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum. Ñoom de boo leen woowee, ñoom bu ñu dégg seen ñaan yi ñu nekk ci biir bàmmeel. Mu ne walaw sami'u mastajaabu lakum, su fekkoon ne ñoom dégg nañ la sax, duñ la wuy. Te nee na wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, yawmal qiyaam dañ lay weddi ci bokkaale ga nga xamante ni moom ngeen leen doon bokkaaleel. Parce que yawmal qiyaam foofu kenn du am droit wala sañ-sañu taxaw ne Yàlla kii man maa d'accordoon pour mu bokkaale ak man. Kenn sañul loolu, parce que xam nañ jour boobu ni mu taree. Moom moo tax Yàlla mu ne wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Kon loolu moo lay wan ne loolu shirk la, bokkaale la, ndax Yàlla moom moo ko tuddee. Kon yow su fekkee ne da nga ñëw tuddee ko barkeelu wala leneen loo ko mën ci tuddee, loolu kontewul. Li ko Yàlla tuddee mooy bokkaale. Wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Ku ñaan ku tëdd ci biir bàmmeel, da ngaa bokkaale, ndax Yàlla loolu la ko tuddee. Te Yàlla moom moo ñu gën a xam la nga xamante ne moom la bëgg, comme ni ñu ko waxee woon. Léegi nag, comme Yàlla moom moo gën a xam ni ñu ko li mu bëgg, léegi kon nañu yem ci téere Yàlla bi ak sunnaam. Beneen bi ci gàttal rek, ñu ñëw ci Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah, boo waxee laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah nga ciy teg. Muhammad Rasulullah tamit la moo taxoon yëfër yi démb tam waxuñu ko woon. Moo lay won ne tam boo waxee Muhammad Rasulullah, kon da nga am ay àq yoo xamante ne da nga ko war a yoreel yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy lan? Da nga ko war a gëm lépp lu mu la wax. Mooy ba mu demee ca rañaan ba ñëw, ñoom bu fekkoon ne wax nañ Muhammad Rasulullah ni kon duñ ko weddi. Moo tax ñoo loolu lañ gëmul woon. Moom moo tax ñu wax Aboubacar ne ko ndax sa waa ji dégg nga li mu wax? Mu ne leen lépp lu mu wax man gëm naa ko. C'est parce que lan la? Loolu ñoom gëmuñu ko, mooy gëmuñu Muhammad Rasulullah boobu noonu, ponk boobu. Beneen bi tam moom mooy da nga ko war a dëggal. Moo taxoon tamit ñoom tamit ba mu leen waxee ne dem naa reñaan ñëw, dëggaluñ ko. Kon képp koo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax dara, yow même bu fekkee dafa wuuteeg la nga gëm wala la nga bëgg wala keneen ak keneen ak keneen, dëggalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Comme lu mel ni li mu wax ne laa nabiyya ba'di, yonent du am sama ginnaaw, yonent du am sama ginnaaw. Yow képp ku woote woo yonent, da nga war a weddi kooku, dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waroo ne da ngay neutre ci loolu, parce que boo ko neutré day mel ni que ne yow gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu waxee keneen wax, waxu keneen la ñuy teggi, gëm waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ne moom mooy mujjanteelu yonent ak nu ko mën ci tuddee, nu ko nit mën ci tuddee. Exemple, léeg-léeg nga dégg ñuy jéem a wax ne non, kii wootewul yonent waaye dafa ne moom moo dellu siwaat. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxuñu ne day dellu siwaat. Bu fekkoon ne day dellu siwaat, alxuraan dinañ ko wax wala xadis wax ñu ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxuñu woon loolu. Te li gën a sax ci nga xamante ni ci texte alxuraan yi mooy que ne ku dee ci barzaq ngay tëdd, barzaq ngay tëdd. Yàlla subhanahu wa taala mi ñu koy wax nit ñi nga xamante ne dañ nekkoon ci sàggante ba nekk ci lalu sukuraat di bëgg génn àdduna, loolu la ñuy wax xatta ida xadara ahadakumul mawt qaala rabbi irji'uuni. Gisoo ñi nga xamante dañoo sàgganoon, dañuy dem ba xam nga nit ki bu tollee ci lalu sukuraat xam na ne moom day wuy ji boroomam. Yàlla mi ngi koy wax ci sooratu xiyaama. Kooku moom Nit ñi ñoo fa nekk di sonn rek, mais moom xam na ne ilaa rabbika yawma idinil masaq, xam na ne ci boromam la jëm. Léegi nag nee na nit ki bu tollee foofu noonu, lan lay wax? Yow sama borom, delloowaat ma àdduna ngir ma jëf-jëf ju baax, la'alli a'malu saalihan fi ma tarak. Yàlla lu mu koy wax? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaq. Gisoo, wa min waraihim barzaq. Kon nit koo xamante ni génn na àdduna rek, yaa nga barzaq tëdd. Lu dul koo xamante ni nag texte alxuraan moom moo ñëw nañu kii dellu si waat na, comme lu mel ni yonent Yàlla Isa alayhi salaam, moom dafa Yàlla daf ko mayoon pouvoir pour muy dekkil ku dee. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta.